Wërsëg yu bees la ngir doxal say mbir. Teg beneen jéego di gën a jege sa ay mbëbët. Kon boog dem ci ba jeex, kaas ci kaw kaas, bés bu ne. Tàmbalee ak cawarte, jeexale ak yokkute. Nescafé.
Mi ngoog, 7 heures passées de 28 minutes. Yéen ñi ñuy teewlu di ñu seetaan, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, moo xam sur Zik FM 89.7 way la suñu plateforme digitale yi nga xamante ni moom moo di Facebook Sen TV l'officiel, YouTube, mais aussi sur la chaîne leader di la Sen TV. Yéen a ngi si ñaareelum pàccum seen bloc d'information la matinale, fas yéene si ànd ak commentaire des unes, waaye tamit li gën a fës ci yéenekaay. Mame Mbaye fas yéene ñu ko jukkil itam xibaar yi ci yaatal. En attendant ñu wàccaat ci tali bi, xool xibaaru dem bi ak dikk bi si disponible. Aywa, kon nag xam naa ni tere tere yi bokk na ci ñi nga xamante ni moom moo di borom moto yi du ñu daw, te kenn ku ci nekk xam na ni Trafic News ñoom moto la ñuy jëfandikoo, mooy seen waruwaay pour mun ñoo jukkil boobule xibaar. Alors si absence Mame Mbaye, maa ngi lay nuyu di la dalalaat beneen yoon.
Waaw, ma lay nuyu, di nuyu ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ñun di ñu seetaan ci Sen TV, di ñu teewlu ci 89.7. Di masaw ñëpp nag ñu nga xam ne daanaka démb am na lu ñu dund ci affrontement yi nga xam ne moo am ca Ziguinchor. Peut-être yenn gox-goxaan yi fii ci diwaanu Ndakaaru. Di ñaax ndaw ñi. Di leen ñaax nag, peut-être ñenn ñi dañoo jàpp ne manifestation mënta ñàkk, te nguur gi moom fës kenewul dellu ginnaaw, mais ñu xam ne peut-être lépp lu ñu yàq loo xam ne ay sénégalais ñoo fay liggéey, ñun sénégalais la ñu yàqal. Auchan yi nga xam ne ñu ngi koy taal, sénégalais moo fay liggéey. Station yi ñu bëggoon song, jàppal ne kon sénégalais yi ñoo fay liggéey. Boo demee lu ci mel ni Sénélec nga ne da nga koy yàq, sénégalais yi ngay sonal, rawatina tàngaay bi nga xam ne si la ñu nekk. Donc nañu bàyyi xel bu baax ci yooyu, donte manifestation peut-être si ñoom jàpp nañ ne mënul ñàkk, mais ñu xoolaat bu baax li nga xam ne moom mooy doxalin gi. Nuyu ñaan ñëpp, jaajëfal leen. Ci kanam tuuti nag ma jox leen li yéenekaay yi xëy fësal, ñu koy defee saa su ne.
Laata loolu dañuy daal di doore commentaire yi ak situation bi nga xamante ni moom nga rappelé, yàq-yàq yi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku. Simon Faye, Mamadou Fofana, peut-être certainement Fabrice Nguema di ngeen bokk ci commentaire yi ak Yacine Seck. Yàq-yàq yooyu, à qui cela profite-t-il?
Mais à personne. Ça ne profite à personne. À mon avis, ça ne profite à personne. Effectivement, ça ne profite à personne. Mame Mbaye mi ngi joxe exemple Auchan yi, mais Auchan yi investissement wu ay sénégalais la. Auchan yi ay doomu Sénégal ñoo fay liggéey. Auchan yi li ëpp ci produit yi fii Sénégal gii lay jógee. Et ça fait tourner l'économie locale. Boo jëlee busu Dakar Dem Dikk yi nga xam ne tam cité Sotrac ba nekk Kër Massar, lakk nañ fa ay bus, même si c'était des bus yoo xam ne dañ ko fa dencandi, mais c'était des bus qui allaient être réparés pour être remis dans le circuit. Te bus yooyee ñun ñoo koy jël, sunuy ay papa ñoo koy jël, sunuy ay yaay ñoo koy jël, sunuy ay mag, sunuy rak, sunuy nijaay, ñun ñii la. Donc finalement buñ ko yàqee, kan lañ ko yàqal? Sunu bopp. Yeneen yi nga xam ne laxasu na ci oto jàmbur yi, bitigu jàmbur yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ça ne profite à personne. Rax ci dolli, pour des raisons de sécurité, on peut comprendre, on interdit au cak-cak peut-être de circuler, parce que justement gis nañu ne avec la mobilité bi ñu am, xëy na ñiy manifester mën nañ ko utiliser. Xëy na tamit looloo tax ñu tere ko. Mais xoolal manque à gagner bi ci nekk. Ñaata ndaw ñoo ci yaakaar a xëy pour joxe dépense seen kër, pour dimbali seeni njaboot, dimbali seeni ay waajur? Ñooñee tey jii du ñu dem, c'est journée morte. Mais globalement xoolal li ci Sénégal di perte en termes d'économie. Économie bi du dox, secteur informel du dox, lu bëri du dox.
Des élèves ñoo xam ne dañ doon dem di sàkku xam-xam pour tekki ëllëg, ñooñu duñu jàng. Ñi nga xam ne am nañu rendez-vous hôpital, feebar, ñenn ñi duñu mën a yegg.
Duñ dem.
Ñi nga xam ne sax peut-être amuñu rendez-vous mais soxla nañu kër docteur parce que feebar dab na leen, amaana bu ñu yeggee tam difficilement, te amaana tam ñu yegg foofu du ñu gis personnel bu mët bu leen war a mën a taxaw parce que situation am na. Mais bu boobaa ñun fan lañ jëm? C'est le Sénégal qui perd. Donc je pense que nañu xoolaat situation bi et di encourager ñëpp ñi nga xam ne d'ailleurs ñu ngi ne am na ñuy jéem a dox jàmm ci suuf, parce que Sénégal tam loolu la ñu xam. Bu situation amee nii, am na toujours ñoo xam ne dañuy génn sol seeni dàll, fëgg bunt par bunt, di waxtaan ak nit ñi ci suuf. Ñooñu bu dee jàmm rek lañ ci wut, yal nañ ci Yàlla, yal nañu am ndam, yal na leen ci Yàlla may ndam.
Amiin yaa rabbi.
Li ci des nag après, xanaa ñu ñaan rek ñu yendu ci jàmm.
Incha Allah.
Sénégal nekk ci jàmm, parce que defe naa moo ñu jikk.
Oui.
Fabrice Nguema, démb gis nañu nga génneel ñu information bu mucc ay këru benn ministre boo xamante ni dañu ko lakk. Nee nañu itam soupçonné nañu cocktail molotov yi nga xamante ni xëy na ñenn ñi moom la ñuy jëfandikoo. Ñu gisaat démb ci journée bi yàq-yàq yu bëri yoo xamante ni nemmeeku nañ ko à la veille justement de ce procès qui a lieu aujourd'hui. Est-ce que Sénégal jotul ñu reculer waat tuuti?
Tuuti lu bëri sax, billahi, parce que loolu moom c'est quand même inédit, hein. Il faut ñu wax ko quand même. Problème mu kër ministre bi quand même, c'est quand même particulier, c'est compliqué et il faut vraiment en parler et il faut vraiment prendre toutes les dispositions. De toutes les façons, war nañu xam kan la, parce qu'il y a des caméras de surveillance, il y a tout. Mais par rapport à li ñuy gis, ay bus bi ñuy kii, ay nit, les gens meurent, vraiment cette atmosphère de terreur, franchement profité wul kenn. Man, c'est tout ce que je peux dire, parce que loolu neexul sax ngay wax, neexul di wax ay nit dee na, ay yàq nañu lii. Ce que Simon dit, c'est la vérité. Bus yi, mais c'est pour nous. Maire yi di départ ñax ñàkkul rab dem Yarax jënd jën, ñoo jaay Sicap Liberté, mais ils empruntent ces bus là lan la ñuy def? C'est-à-dire c'est écœurant, mais ñu ngi ci situation boo xamante ne yow boo waxee sa xalaat, problème la. Loolu aussi, tout ça aussi, ça rentre dans ce cadre là. Mais benn procès la rek. Yow procès kay, man mos naa am procès nag. Loolu moom warul indi lii. De toutes les façons, tout le monde fait face à des responsabilités. La presse a une responsabilité, le pouvoir a une responsabilité, l'opposition a une responsabilité, chacun a une responsabilité par rapport à la situation bi. L'important, c'est que franchement na jàmm ne quoi, na jàmm am, c'est tout.
Mamadou Fofana, jàmm googu ñuy waxtaanee, kan moo ko war a sàkku?
Ñëpp, de part et d'autre, parce que jàmm muy intérêt réew mi. Xam nga, ñun dafa am loo xam ne dañ koy, sénégalais yi ñu ngi koy kafe, mais yal nañ ci Yàlla musal. Réew yu traverse yépp yenn jafe-jafe, ñit ñi dëkkee di faatante, di rayante suba ngoon, guddeeg bëccëg. Bu démb doon tey, si c'était à refaire, duñ ko def, parce que ñoom xam nañ nan la leen jural. Manifestation, d'accord, mais man xam nga lu ma mënul comprendre, li nga xam ne ñun ñoo ko bokk ñun ñëpp. Bus Dakar Dem Dikk mooy jëli ji ki nga xam ne ma nga nekkee ca jam ñaajo wala nekkee ca ñàkku rab, mu xëy nekk ci situation de précarité boo xam ne bu doy waar la, day fanaan sax 200 francs yi nga xam ne mënoon na ko reeree, day préférer naan pot ndox, jël 200 yi denc ko pour dugg ci bus Dakar Dem Dikk, ñëw Dakar kolo kolo dépense. Mais kooku léegi boo ko xañee loolu, yow fan nga jëm fan? Mais loolu mooy problème bi, parce que bu fekkee ne nit ki da ngay ñëw mer naa rek, automatiquement li may gis moom mooy naa yàq. Mais après conséquences yi boo ko xalaatut, mais conséquences yi ci sa kaw lay dal, bu dalu si yow dina dal ci sa mbokk. Dama ne am na ñoo xam ne 200 francs wala 100 francs nañuy fanaanoo xañ seen bopp pour mën ko jëndee cere ak meew.
Jël ko pour dugg ko bus Tata, ñëw dange dange ba Dakar gii nii, ñëw pour lijjanti dépense, kulo kulo ko yónnee ko seen waa kër. Ñaata nit nañuy yónnee dépense ci loo xam ne nit ki day xëy dugg ci tataay, dugg ci njeganjaay, dugg ci kii pour dem ba Dakar pour lijjanti, doog a yónnee dépense ay 11 heures midi? Ñaata kër ñoo ko fiy def? Mais dañoo bari. Beneen bi, ñi nga xam ne ñooy liggéey bus Dakar Dem Dikk, mais ñooñu ay pères de famille nañu yoo xam ne boo déggee ñi ngi wax ne 3000 employés ne, mais 3000 employés boobu da nga koy multiplier par trois wala par quatre ci ñoo xam ne au bas mot ñooñ dañ leen di dundal. Mais léegi ñëw boo lakkee bus ba, ñu war leen a mën a reprendre, dugalaat leen ci circuit bi. Nit ki moom mënat loolu, doyatuñ ko dara parce que soxlaatuñu personnel boo xam te ne nii des pléthoriques, te à la limite ils sont plus productifs parce que bus amatu fa. Waaw, kooku boo ko yóbbee chômage, doo ko lor pour sa bëgg-bëgg, moom ak njabootam ñu wëlbatiku di toltolaan. Su boobaa ñu retourné wëy état bi utul liggéey, wëy état bi def lu liggéey. Or am na ñoo xam ne ñi ngi nekkoon di liggéey ci loo xam ne ñi ngi ciy am jàmm. Beneen bi, nit kuy liggéey ci yenn grande surface yu ñuy waxee, yow nga ñëw, man xaw ma nan nga mën a amee la conscience tranquille ci ne boutique bii de da doon jaay lekk, dajj nañ ko, yow nga dem jël ko di ko dundal sa njaboot. Ñu ne déet na waay.
Ay magi jëm.
Li nga xamul mooy ka fa doon liggéeyee kooku, mais buñ ko dàkkee, yow lor nga ko, parce que moom ak njabootam dinañ dem léegi nekk ci jafe-jafe. Yow nga dem jël la mu doon liggéeyee pour mën ko jaay, pour ñu mën ko ci fay, yow nga dem jël ko di ko dundee après. Mais il faudrait que tamit ñuy xalaat te moytu tamit yenn ak lekk loo xam te ni lewut, parce que loolu aussi teguwul ci yoon. Donc ay manifestation di sàcc alalu jàmbur wala di saccager wala di def yenn yi, loolu rafetul.
Mais kon
Te nekkul loo xam te ne nii lu ñu war a mën di encourager la, war a di ko nangu. Et ça, c'est à dénoncer, parce que nekkul loo xam te ne nii dëgg la, moom yoon aussi.
Mamadou Fofana, damay samp laajaan ba xam ñan ca ndaw ñu Sénégal ñoo mën a xalaate noonu, di defee noonu, parce que est-ce que véritablement ñooñ ci ñun la bokk? Ndax cette culture de la violence n'est pas sénégalaise.
Oui, personne ne comprend. Et finalement tout le monde est responsable, parce que ba ñu waree jël suñuy responsabilité aussi, defuñu ko, parce que bu wax jotee ñu war a wax, waxuñu. Ñi war a mën a taxaw taper du poing sur la table pour quand même revenir, faire revenir les gens à la raison, defuñu ko. Mais justement ci dérive yi rek lay conduire. Kumba am ndey ak kumba amul ndey, tu me diras certainement. Problème d'éducation, problème de responsabilité, yooyu yëpp dafa nekk loo xam te ne nii, oui, daf ci bokk. Te tey jii nii ñun ñëpp dañoo am intérêt bu ñu bëggee suñu réew dox, mais loolu yëpp ñun ñëpp ñu àndandoo xeexandoo ko. Beneen bi nga xam ne moo gën a garaaw te loolu dañ ci war a bàyyi xel, imagine toi le TER, quoi qu'on puisse dire, mais ñaata nit ñooy xëy laa la wax, parce que am nañ impératif daw gaaw seen rendez-vous, kolo kolo la ñuy lijjanti foofu noonu pour mën a ñoom it yónnee dépense. Mais avec le TER, facilement 15, 20 minutes, 30 minutes, tu es à Dakar. Nga teel a xëy lijjanti la ngay lijjanti, yónnee ko. Waaw, loolu léegi boo ko yàqee, yow nga foog ne autorité bi nga ko def. Def ñu ko parce que ñun ñi nga xam te ni ñun ñoo néew doole te yaakaar ci suñuy 30 ak suñuy 40 pour mën a jël TER bi pour dem lijjanti suñuy problème, mais ñun ñooy am problème. Et li ci gën a grave moom mooy après ñun, non seulement da nga koy yàq, ñu war ko defari, mais en plus de cela yow yaay cotiser pour fay bor bi nga xam ne moom nañu leb pour defar TER boobu noonu. Donc il faudrait que la conscience collective aussi ñu mën leen interpeller, waxtaan, parce que aussi il ne sert à rien ñuy yàq li nga xam ne ñun ñoo koy jëriñoo, parce que am ñoo xam ne ñoom pare nañ ci ala kulli leen, dinañ yéeg ci limousine, dinañ yéeg ci 4x4, dinañ yéeg ci avion. Ñun ñi nga xam ne nag Yàlla daa def sa waay suñu loxo jotul suñu gannaaw ci ay TER ak ñoom seen ak ay bus Tata nañ toll lool, mais ñun tamit ñu sàmmal ko suñu bopp.
Xam nga coow li lan la? Coow li mooy suñu politicien professionnel yi. Ñi ko buggaan di waxee, les politiciens professionnels. Gis nga bi politique yàgg na am Sénégal, mais façon bi peut-être xëj na moo fi amul woon. Bi politiciens yi duggee ci école bi, bu ñu gisee ay jàngalekat dugg ci politique, dañu gis ay élèves yu nga xam ne ni école day tëj, ñuy dajj fenêtre yi di sànni, di xotti seen i cahier di sànni, ay élèves yu nga xam ne ñu ngi xeexaa seen i professeur wala surveillant. Bi politiciens yi duggee ci école bi, gis nga bi ñu demee ba gis ay kilifa diine yu nga xam ne dugal nañ peut-être li nga xam ne dugg nañ ci politique bi.
Dañu gis ñuy saaga suñu kilifa diine yi. Politique bi ñu ci raxee diine, dañuy saaga suñu kilifa diine yi. Ñu raq ci école bi, nga gis élèves yi comporté woon nenn ni. Gis nga suñu politiciens yi, te boo seetee ba si biir, boo leen doon dajale ñoom, waxuma seeni militant, ñoom leaders yi nga leen doon dajale grand théâtre, du ñu fa fees. Et pourtant ñoo téye réew mi di ko doxale ni mu leen neexee. Ndax lan? Seen teeyu bakken, seen intérêt, xajal ma ma toog. Te ñun les citoyens, ñun les sénégalais yi nga xam ne peut-être ñooy dem voter ngir politiciens yi, gisuñu suñu bopp. Très rare ngay gis yenn politiciens yi nga xam ne am na lu ñu taxawal pour les sénégalais, pour ndaw ñi. Très rare ngay gis ay politiciens yu nga xam ne ni am na lu ñu taxawal pour les sénégalais, ñu am ci xëy. Et pourtant ñoom ngay gis ci boppam ñu am fitu taxaw naan ndaw ñi aca dem leen. Ñoom les politiciens professionnels laay waxal. Néew na nga gis par exemple benn Bougane mu taxawal benn entreprise am, ay sénégalais di ci liggéey. Néew na. Wala ñuy jàppale ñi nga xam ne moom mooy les sénégalais, rawatina ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkkum xëy. Et pourtant tey jii bu ñu waxantee dëgg, nee nañ avenir u ëllëg mooy ndaw ñi. Mais ndaw ñi la ñuy sacrifier, ñooy dee. Ñoom ñi nga xam ne def nañu Senghor, def nañu Abdou Diouf, def nañu Abdoulaye Wade, tey ñu ànd ak Macky, ñoom ñooy continuer kon continuer rek fës ne téye réew mi ni mu leen neexee. Ñun ndaw ñi ñuy dee benn par benn, di dee benn par benn. Ndax lan? Ñoom seen teeyu ba kenn ba kañ? Est-ce que dañ leen war a mën a seetaan ñoom ñuy continuer noonu?
Doy na waar.
Am na réew yu bari yu nga xam ne nii xoolatuñu politiciens yi ña ñuy fal, duñ sax def politique. Dafa nekk benn footballeur fële, benn waykat fële, parce que dañoo tàyyi damm ci politiciens yi, seen manipulation ak na ñuy doxale. Muy pouvoir comme opposition nag laa la wax. Muy pouvoir comme opposition.
Ma jox la exemple. Le président ukrainien mi guerre ak Vladimir Poutine. Mais c'est un acteur, un comédien.
Comédien la. Un comédien.
Ñun li ñuy wax comédien. Et entre autres exemples.
Bu Brésil nekkoon na un maçon, je crois, amoon na président boo xamante ne Mexique ou Brésil, quelque chose comme ça, nekkoon na amoon na beneen métier.
Non, L'actuel président du Brésil, c'est un syndicaliste. Lula.
Lula.
C'est un syndicaliste.
Ouais.
George Weah, footballeur.
Mexique.
Bon, donc,
Mais daal yii day tax ba bon na ma politiciens yi jéggal, c'est toujours compliqué. C'est toujours compliqué.
Mais ñenn ñi nee nañu dossier vide moo jur lii. Certains diront que dañoo gis seen leader offusqué wu, dañu ko frustré, dañoo salfaañi ak yelleefam. Peut-être moom ñoom ci forme boobu rek la ñu mën a jàppandi pour mën a faire entendre leur voix. Peut-être Fabrice Nguema.
Ah, man kay, de toutes les façons, l'intérêt principal mooy na jàmm am. C'est tout.
Na jàmm am.
C'est tout. Il n'y a pas plus que ça. Qu'il y ait la sécurité. Ku bëgg a dem hôpital na dem hôpital. Ku bëgg a jaay caaf na jaay caaf. Ku bëgg a jàppale nit, c'est ça. Na jàmm am, point barre. C'est ça le plus important.
Na jàmm am. Na jàmm am, parce que loolu la ñu soxla ci Sénégal.
Voilà. Voilà, on n'a pas besoin de ça.
Sénégal soxlawul lu ñu defaraat, dañ toll ci chantier bu nga xam ne dañ koy defar, soxlawul ñu dellu ginnaaw. Alors peut-être mën nañ joxe Simon, peut-être mën nañ joxe Information bi.
L'information.
Muy ñuy wax ne kon mooy xalif bu Ndiassane moo génne àdduna. Moo fi wàññeeku.
Gis nga loolu.
Doy na waar nag. Instant bi nga xam ne peut-être soxla nañu suñu kilifa diine yi.
Ñaanal ñu Yàlla.
Soxla nañu suñu kilifa diine yi. Bu ñu amee xalif bu toll ni xalif bu Ndiassane mu génnee àdduna, yaakaar naa ne faw ñu taxaw ci nag.
May suggérer sax foofa na bu dee mën nañu am le porte-parole de la famille, Abdourahmane Kounta. Peut-être mu dugg en direct également, bu dee mën na nekk.
Voilà. Bu ñu ci mënee am. Waaw, ay yenn témoignages yi.
Waay.
Foofa nag boo ñu mënee lijjantil peut-être foofu réaction porte-parole bu famille Ndiassane. Xam nga, gis nga fii réew mi toll. À chaque fois dañuy delloo si. Li dafay firnde ne li ñu nekk nii yëpp du dëgg. Li ñu nekk nii yëpp du dëgg. Benn dëgg moo am, mooy fële nga xam ne fële ñu jëm ëllëg. Foofu ñu jëm nii, am na fa politiciens yu nga xam ne ñoo gënoon nekk ay kàngam suñu politiciens ña nga fa tëdd.
Boobu rek dëgg.
Lan moo leen fa topp? Perkaal. Ñoo xam ne am nañu xaalis ba nga xam ne dañ foogoon ne ñoom du ñu faatu, ña nga ca foofu. Lan moo leen fa topp? Perkaal. Foofu boo fa demee di nga ko fekkoon agresseur bi gën a ngand ci agresseur yi. Lan moo ko fa fekk? Lan moo ko fa yóbbu? Du perkaal. Kon lan moo fi jar a jaay? Dara. Alalu àdduna jaru ko, xëccoo jiite jaru ko. Lan mooy nekk président? Surtout si réew mu mel ni Sénégal, ngay xëccoo ne dama war a nekk président pour jiite ko. Yow nga nekk député sa moo gën a noppale ci yow, wala nga nekk ministre.
Mais nga nekk président ci réew moo nga xam ne ñëpp ay président la. Sénégal boo ko jiitee, jàpp ne mi ngi mel ni rek équipe nationale bi ñëpp ay entraîneur lañu. Sénégal gi yëpp ay entraîneur, doo noppalu. Nga war a rey sa bopp pour soit damay des si nguur gi, ki ne damay nekk président par force. Si loo xam ne quel que soit alpha, les Sénégalais ñooy dem voter ji. Fa lay mujj. Benn arme bi ñu am mooy suñu carte électeur, ñu ñooy dem voter. Mu neex mu naqari, ñooy dem voter. Tànn ki ñu neex. Est-ce que jar na xeex, jar na xuloo? Topp suñu politiciens yi rek ñuy def nu mu leen neex. Sénégal ñoom ñoo ko moom. Te fee suñu grand théâtre gi dafa war a mën a jeex. Ñun ñu xam ne si boppam Sénégal soxna la leneen lu dul lii. Ñaata yéenekaay bi wax na ko, 17 morts. Loolu moo ñuy may ñu jàll ci yéenekaay bi. Gannaaw ba ñu mittitloo xibaar bi nga xam ne moo fi wàcc, dinañ ko topp nag ci information bi. Muy xale bu Njaasaan bi ñu wax ne moom moo génne àdduna. Ñu ngi nekk di wut ay réaction, buñ ko mënee am en direct ci kanam tuuti.
Mamadou Fofana Seattle.
Voilà.
En tout cas, en attendant mu mën a yemb rek.
Mi ngi ci ah.
Ñu wëyandil ak Tribune.
Voilà. Ak Tribune yéenekaay dafa dikk ci démb wala sax affaire Sweet Beauté la ñu ko tuddee, ndax mat na 2 ans coow li ñëpp xam nañ ko. Xale yi juddu woon sa at moom sax, yaakaar naa ne fu mu nekk ni xam nañ lan mooy Sweet Beauté. Procès boobee nee nañu jot nañu ko jàpp tey ji nag la ñu ko war a tëgg. Mais laata ñu koy tëggaat tey, lu mu gàtt gàtt 17 ci ay bakket rot nañu si. 17 morts wàññi nañu ko ci procès Adji Sarr Ousmane Sonko bi nga xam ne tey ji la ñu koy tëgg. Démb rek ci manifestation yi, 3 morts la ñu wax ne ñoo dolleeku te ña faatu woon, maanaam 14 yi nga xam ne moo amoon diggante février ak mars 2021. Ñaar ñu ne faat nañ leen sa diwaanu Ziguinchor, bokk na ci benn takk der ak benn ndaw bu nga xam ne nee nañu dafa faatu sa Kër Mbay Fall. Ay bus yu nekk sa Kër Massar ñu ngi koy wax, nee nañ nag foofee ba si bus yi nga xam ne peut-être dafa yàqu, moom lañ fa doon denc, moo nekkoon garage ba wala atelier ba, lu mu ci manti doon 30 si bus yooyu taal nañu leen, yàq nañu leen, donte dañoo yàq woon ba noppi. Yéenekaay bi di Tribune tey dafa yeew kon def bilan wu journée démb bi ak affrontement yi. Ba tey ci loolee nga xam ne mooy mbiri Adji Sarr Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany sa Paris ga nga xam ne fa la nekk, mu ngi sàkku ak dal. Nee nañ nañu moytu, nañu àndax dal, nañu moytu ndax foofu la réew mi toll. Mi ngi wane na nag tey jii tey la gën a dikke renfort kii di Ousmane Sonko, ndax peut-être ñoo bokk seen F24, kon nag du toll si ay xat-xat moom mu du koy wan gannaaw. Bougane Gueye Dany nee na tey la gën a nekk ci peggu Ousmane Sonko ngir di ko support, mais également di ko wane ne kon mu ngi koy jaxaw, mu ngi koy jàppale donte mi ngi sa Paris. Yéenekaay bi daal dina si dikkee également ci beneen procès bu nga xam ne démb la woon, muy Amy Ndiaye ñii bi ak ñaari député yu PUR yi. Jàppale na kon mi jën nag verdict bi ñu ngi koy xaarandi ba 22 mai bi ñu dëgmal. Ñoom ñaari député yi ñu xam ndax dañuy ñàkk li nga xam ne mooy seen ndombal tànk député am déet. En tout cas procès en appel la woon, ndax atte woon nañu ko ba noppi, tegoon leen ay daan, ñu def appel ndax dañuy confirmer lu nu mel am déet. Lu mu ci manti doon, 22 mai prochain lay doon. Yéen kaay bi dikk na ca Ziguinchor ga nga xam ne Déthié Fall dem na dikk renfort kii di Ousmane Sonko sa Ziguinchor, ak kii di Malick Gakou, Aïda Mbodj, ñoom ñëpp dem nañu fa ngir dikkee ko renfort, taxawu ko ci xat-xat yi nga xam ne moom la nekk, wala boog procès bi nga xam ne ñu ngi koy waaj a tëgg ak nag na mu ca taxawee. Critique yéen kaay daal di say dikk, face to face la ko tuddee. Face to face ñu yóbbu ko ci audience spéciale. En tout cas Sonko tey jii la ñu ko war a mën a juger, ndax par contumace lay doon, maanaam bu ko neexee dafa teew, maanaam bu ñëw dañu koy juger par contumace. Loolee am na yoon lu mu ca wax. Jamono joojee nga xam ne Babacar Ngom bu Sedima mu ngi ñaax suñu waay politique, comme ñun niñ ko defee sànq ba léegi ci plateau bi, ñaax suñu waay politique yi, ñaax ñi nga xam ne mooy pouvoir comme opposition, ñu xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ba Sénégal di nekk Sénégal ba léegi, peut-être lu ni mel daanuñu ko fi gis wala tàmmuñu ko wala nouvelle génération bi xamuñu ko. Donc ñoom la ñuy ñaax ngir ñu xam ne Sénégal bi benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Doudou Ka, gannaaw ba F24 amee, ñoom taxawal nañu seen S24. S24, convergence des démocrates pour la sauvegarde de la République. Mu ngoog ñoom si boppam daanaka loolee la ñu taxawal. Démb nag daanaka bët yëpp mi ngi nekkoon sa diwaanu Ziguinchor, ñëpp foofu la ñu doon déglu, foofu la ñu doon xool, ndax fitna ga nga xam ne nemmeeku nañ ko fa, affrontement fu moo fa amoon sa diwaanu Ziguinchor, quartier ba ñuy wax Kajoor, nga xam ne fa la Ousmane Sonko dëkk. Yoon wa wutali kër yi daanaka dañu ko baare woon.
Démb sunu ndaw li Abdourahmane Diallo def na fa liggéey bu am solo. Ay manifestation yu doy waar moom moo fa amoon, kenn ñàkk sa bakkanam, ñu si bëri jële ci ay gaañu gaañu, am ñu nga xam ne ni seen i jumtukaay daanaka dañu ko ca yàq, muy saccage yi nga xam ne nemmeeku na ci. Maître Ciré Clédor Ly nee na nag CPI, maanaam Cour pénale internationale, fa la ñuy wutali yóbbu dossier bi, ndax nag xeex bi waratul nekk xeexu Sénégal. Ñoom noonu la ñu ko jàpp, dañoo jàpp ne dañu salfaañ ak yelleefu kii di Ousmane Sonko ci bii le procès. Le Peuple nee na Aliou Ndao moom moo fi nekkoon procureur, nee na nag bu fekkee Ousmane Sonko ñëwul, dañu koy juger par contumace, te loolee nag bu fekkee dafa taxaw, peine boobee nga xam ne mënees nañu ko teg, duñu ko teggi lu dul mat na seex 20 ans, ce qui veut dire que am na ay élections yu war a ñëw yu si bëri du ci bokk.
20 at.
20 at yu nga xam ne nii daanaka di am ay élections yoo xam ne du ci mën a bokk moom Ousmane Sonko, bu fekkee dañu ko juger par contumace, maanaam moom teewu ca. Aliou Ndao moom moo ko xamle ci yéenekaay bi de Le Peuple quotidien. Fi mu nekk nii nag, ñun ñëpp, muy man, muy Asma, Yaas ak ku mu ci manti doon ci plateau bi, li ñuy ñaan moo di Sénégal génn ci xat-xat yi nga nekk, yi mu nekk nii, xat-xat maanaam guute gi mu nekk nii. Looloo tax L'info yéenekaay ne que Dieu sauve le Sénégal fu mu nekk nii, parce que nag bu ñu seetloo muy ndaw ñi nga xam ne ñoom ñooy waa PASTEF, tax nañu taxaw, nee nañ duñu dellu ginnaaw ndax daf leen ko jaral. Ay militants lañu, ñi ngi seen rôle, yoon mi ngi ci rôle am, ndax procès la bu nga xam ne ñaari citoyen ñoom ñoo jote, kon moom it du dellu ginnaaw. Suñu force de défense yi ñoom it du ñu dellu ginnaaw, ndax lan? Parce que ñoom ñoo war a assurer la libre circulation des biens et des personnes. Bu fekk ñett ñooñu ñëpp kenn delluwul ginnaaw, jàppale ne kon nag fu mu nekk nii lan moo si des mooy Yàlla ji rek sauver Sénégal, wala ku nekk delloo si xelam. Te ñii ñu gis nii ak nañ ko doxalee nii, gisaguñu koo xam ne pare na ngir dellu ginnaaw ci position bi nga nekk. Réew mi quotidien daal di ñëw: procès contre Adji Sarr, le cas échéant, il ne pourra se présenter ni en 2024 ni en 2029. Il sera alors donc dans la même situation juridique que Khalifa Sall et Karim Meïssa Wade. Yéene kaay bi daal na si dig bu fekkee dañu ko maanaam àtte tey jii te moom teewu si, te ñu bëri jàpp nañu ko Ousmane Sonko du sa teew ndax moo ngi sa diwaanu Ziguinchor. Foofee mu nekk nag, jeu d'échec lay doon ci moom bu fekkee ñëwul, ndax am na lu bari lu nga xam ne mën na ko cee dal, les risques d'un jugement par contumace. En tout cas loolu la yéenekaay bi nekkoon nag, loolee ay risque nga ca, ay risque nga ca moom Ousmane Sonko lu nga xam ne mën na ko cee dal. Médiateur de la République nee na on ne peut pas concevoir un état de droit dans lequel on se défie de la loi. Bu fekkee ëllëg peut-être wala da nga bëgg a jàpp ne kon réew mi état de droit nga bëgg a taxawal ci réew mi, faw nga respecté ak yelleef yenn yi, waaye également loi la mu la teg wala yoon la mu teg nga war koo mën a bañ a jalgati. Le Quotidien ak fàttali la ca def. L'As quotidien moom it dikkaat ci ba tey, parce que actualité bi yëpp tey loolu la: procès Adji Sarr, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko Adji Sarr. Tey jii ci suba ñu fas yéene jàkkaarloo layoo bu fekkee Ousmane Sonko ñëw na, le procès de tous les dangers, ndax lu mu gàtt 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 am nañu ñett ñu nga xam ne ñoom ñoo ci faatu, suma juumul ñoo ngi ci 17 ci procès boobee. F24 apporte son soutien au leader de PASTEF qui se terre à Ziguinchor. Kon nag leader bu PASTEF daanaka xaw na yàgg tuuti, am na diir mi ngi sa diwaanu Ziguinchor. En tout cas dañu jàpp ne moo ngi sa diwaanu Ziguinchor. Leader yi waa F24 ñoom ñëpp dem nañu fa ngir nag maanaam wane ko, dooleel ko, dikkee ko renfort, di ko xamal ne ñoo ngi ànd ak moom. Jamono joojee si diwaanu Ndakaaru ay manifestation am na fi Ziguinchor, Pikine ak Dakar. Ñeneen ay Auchan yu nga xam ne jot nañu ko fi taal. Di fàttali ni kon même si biir Auchan yooyu am na ñoo xam ne ñu ngi fay liggéeyee te Ousmane Sonko moo dee seen xol. Donc am na si ñoo xam ne ay waa Pastef la ñu nekk di liggéey si Auchan yi, et pourtant ñoom ay militants yu Ousmane Sonko lañ, parce que ñëpp mën nañoo ànd ak président Macky Sall, unanimité amul. Am na ñoo xam ne dañuy ànd ak Bougane, ñi ànd ak Ousmane Sonko, ñi ànd ak président Macky Sall. Kër yi sax noonu lay demee. Kër yi dañuy gis si ak famille, jëkkër ji kii la àndal, jabar ji kii la àndal, doom ya kii la àndal. Alors Auchan yi di nga si gis koo xam ne da lay wóor ni diw moo nekk ci xolam, mais taal nañu ko, peut-être ëllëg moom dana dem toog ji. Donc parfois Voilà, day mën na yokk chômage.
Day yokk chômage.
Les Échos daal dina si dikk: procès aujourd'hui de l'affaire Sweet Beauté, ça sent le renvoi. Ndax mënees nañu ko renvoyer am déet, lu mu ci manti doon. L'Observateur nee na chambre criminelle, Sonko, Adji Sarr, heure de renvoi. Heure bi nag gis ngeen ni mu ko bindee. Mamour Diallo bokk na si ñi nga xam ne tey jii dañu leen convoqué, war nañ taxaw ca bokk ci layow ga. MC Niass bokk na si ñi nga xam ne daanaka ñu ngi leen di xaarandi tey jii. Capitaine Touré, MC Niass ah.
Waaw, mooy caatu Maolana Cheikh Al Ibrahima Niass.
Ah ok.
Mooy caatam.
Voilà.
Moom la tuddee magam bu góor bu tudd.
Moom MC En tout cas, capitaine Touré ma nga ca, docteur Guèye, xam naa Alfousseyni peut-être moom mi ngi ca liste bi nag.
doon woowee MC.
15 témoins yi nga xam ne dañ leen convoqué ci procès bi, 15 ci ay témoins dañ leen convoqué. Xam nañu leen. Yéene kaay bi def entre guillemets complot, ndax ñoom dañoo jàpp ne mbir yi complot la ngir Ousmane Sonko bañ a bokk, man ko écarté ci présidentielle 2024, ndax dañoo jàpp ne dossier bu vide la. Ñoom noonu lañ ko jàppee. Cortège de mort, ndax ñi siy faatu bari na ci procès bi. Bi ñu ko tuddee ak léegi mat na 2 ans. Dégâts matériels yi umpul kenn, ndax ay Auchan taal nañu ko fii, grande surface yu bëri yu nga xam ne taal nañu ko fii, ñu si bëri am nañ ci ay gaañu gaañu, ay oto yu ñu taal ndax yenn ci ay bus. Les ramifications politiques, ndax gis nañ kon waa F24 par exemple ni ñu dikkee renfort kii di Ousmane Sonko ci événement lii nga xam ne moom ci la ne. Ah, le Témoin, le Sénégal sur des charbons ardents. Lu mu ci manti doon, sagar mu ngay xeeñ. Te nag fi mu nekk nii, il suffit lu ndaw rek ñu maanaam gis njombe ni violence, affrontement am na démb sa diwaanu Ziguinchor, Dakar it am na fa yenn ci ay gox-goxaan ci banlieue bi. Mort par accident, maanaam suñu benn takkadeer bu nga xam ne daf see faatu par accident foofee sa diwaanu Ziguinchor. Message bu am solo bu nga xam ne Babacar Ngom daal dina koy yëkkati. Fi mu nekk nii nag, askan bi dañoo tiit, ñu bëri liggéeyuñu. Man démb dama oo sama sœur yi, may leen bu kenn liggéey, toog leen, lu dul jàmm jàmm ko gën. Sama frère yi, ma ne leen boo leen mënee bañ a dem sax, bu leen dem, parce que mën nañ juwaat li ay manifestants. Parce que tamit ñoom, bu fekkee da ngay liggéey ci wàllu menuisier métallique, man ñoom si ñoom la ñuy yëngu. Man nga sol sa tenue génne, ñu ba foole la si manifestants yi, gàddu yóbbu, ay du yem si bopp borom. Donc bu ñu mënoon toog seen kër, dana toog rek, donte neexul nag. Ay borom kër dañuy daw dépense. Donc neexul. En tout cas, tiitaange boobu la bés bi le jour daal di dikk vers le round final. Day dëpp gi, ñu bëri dañoo jàpp ne war nañu tourner page bi une bonne fois pour toutes, mu jeex quoi, ñu jàll ci leneen. Procès Adji Sarr Ousmane Sonko, 2 ans ñu ciy yëy di ci yàbbi, di ci yëy di ci yàbbi, ay nit di ci dee, ay nit di ci yàqule. War nañ tourner page bi une bonne fois pour toutes, gaa ñi nekk ci leneen. Trois morts sa diwaanu Ziguinchor, Libération daal dina ciy génne. Ñu ñëw ci le point.
Le point, lu moo wax?
Ana le point? Avant ñuy door point bi, anam?
Ñoom mën nañ la ko jox foofu en attendant nga koy seet.
Le point mi ngoog, yéenekaay bi nee na nag fu mu nekk nii, fast track bu ñu koy wax dëgg dëgg dëgg, ministre Aliou Sow moom moo tax ñu koy wax ministre de la culture, ndax fu mu nekk nii jël na, récupéré na fast track bi, tàmbali koy doxal ci wàllum culture bi, ndax mi ngi woon sa mbot sa njagañaaw, gàmm bu amoon sa kawoon, paroisse bu Bignona. Ci week-end bi yëpp daanaka ay tournéem la doon amal ngir nag lu gën a dooleel culture bi fii ci réewum Sénégal en tant que ministre de la culture. Fast track boobee donc moom dellu ci ginnaaw, mi ngi ci moom ministre Aliou Sow. Le point def ci focus bu am solo. Ah, Odia fu mu génne? Voilà, Odia ngi nii, dafa ñëw ci kii Malick Gakou la. Aïda Mbodj ngi nii, Cheikh Tidiane kii ka la gëm sa bopp, ah, Aminata Touré. En tout cas ñoom daal takku na.
Déthié.
Déthié Fall, voilà, Déthié Fall, sama xarit bi Déthié Fall. Fu mu nekk taxaw nañu def bouclier ci buntu kër Ousmane Sonko, nee nañ kenn du fa dugg. Ñoom ci boppam ñoo fi taxaw te kenn du fa dugg kër pro. En tout cas kii nga xam ne moom moo di Alioune Tine taxaw na, nee na lu dul jàmm jàmm ko gën, nañu ko waxtaani. Ñoom ñu ngi jéem a sotti ndox mu sedd ngir nag coow li daal di fay. En tout cas ñoom seen mission la ñuy def en tant que société civile wala droit de l'homme. Dañoo gis ne fii réew mi toll, loolu la laaj, maanaam waxtaan. Waxtaan, ndax nañu ko jëfe goo gis nañu ko waxtaan.
Lii di ko dalee 1 at jàpp 3, donte nekk donc ndaw, am na yow soxla yu bare. Blédilait croissance mu ëppale fer meew kese 13 yoon. Waaw, te daf lay jox ferñeentu oméga 3 ak calcium yuy dooleel sa màggaay. Blédilait croissance ngir ngay gën di màgg bés bu nekk. Ngir am yeneen i leeral, xooleen ci situ Happy Mama. Blédilait croissance nag doonu lu mën a wuutu soowu ndey, waaye dafay dooleel màggaay ci fa ñu lekk ñam yu wuute.
Chaque jour est une nouvelle opportunité pour faire bouger les choses. Alors, commencez chaque journée avec le goût d'une bonne tasse de Nescafé classique, fait à partir des meilleurs grains de café et torréfié à la perfection pour vous offrir cet arôme et ce goût unique que vous adorez, pour vous aider à commencer en force et tirer le meilleur de chaque journée. Commencez en force, finissez en force. Nescafé.
Kat ci bi la jotaay xibaar, dogal daal di rot, mu di ab arrêté bu gouverneur bu Dakar. Nee na nag mboolem ñaari roue, maanaam noonu lañ koy waxee, motocyclette, cyclomoteur, fii si diwaanu Ndakaaru dañu koy tere.
Ngir nag ñu daw fi tey ji lépp si seen kaaraange. Arrêté boobee daan ci dikkaat ci bii lay jotaayu xibaar. Tàggat yaram bu ñu sa tolloo daan ci àndax Soxna Fall. Yéen kaay xëy dëxëñ ak Mantulaay ci bundooy la ca gën a fës bokk na ca génn ak àdduna, mu di xibaar bi nga xam ne mu ngi ñuy doog a dàpp bu xalif bu Njaasaan. Ñu ngi siy jéem lijjanti ay kàdduy témoignage si bi la jotaay xibaar. Faram fàcce gi daan ci àndax Simon Faye, Mamadou Fofana. Ak Sen TV, Zik FM, seen émission la matinale. Ñu fës kenn ka door ak xibaar bu tiis bi nga xam ne daanaka moom moo fi wàcc sànq, ñu jot ko jëm ci xalif bu Njaasaan bi ñu wax ne kon moom moo génne àdduna. Simon, mu di perte bu nga xam ne nii sunu mbokki jullit yi, en tout cas Sénégal, ñu ngi koy dund jamono ji.
Muy xibaar bu tiis bu ñu dab sànq, muy dëj bi nga xam ne moo tàbbi ci kaw Sénégal tey. Naqar, tiis la waa Njaasaan war a yeewoo ndax seen xalif, sunu xalif bi nga xam ne moom moo génn. Kilifa la, kilifay Sénégal la, Serigne.